Ousmane, li ñu koy ñaanal mooy suñu borom musu ko ci pexe noonu yi, ndax li ko dëgmal bari na lool ci ay fitna ak i njàqare. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo mën a dimbali jaam, moo mën a musal ab jaam, Yàlla na ko musal, Yàlla na ko dimbali ba musu ko ci pexe yi. Auzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma xalaq, wa min sharri xaasiqin iza waqab, wa min sharri naffasaati fil uqad, wa min sharri xaasidin iza hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahi nas, min sharril waswasil xannaas, alladi yuwaswisu fi sudurin naasi, minal jinnati wan naas. Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabi Mustafa alkarim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma irhamna bil qur'anil karim, wanfa'na bil ayati wa zikril hakim, waj'alhu lana hujjatan yawma ddin. Allahumma anfa'na bima sarafta fihi min al ayat, wa zakkirna bima darabta fihi min al masulat, wa kaffir bi tilawati anna shay'at, ya mujibu da'awat. Allahumma taqabbal minna xatmal qur'an, wa tajawaz anna ma kana fi tilawati min sahwin aw nisyan aw tahrifin aw taqdimin aw taxirin aw ziyadatin aw nuqsan aw tawilin ala ghayri ma anzalta aw ta'jilin inda tilawati aw kasrin aw sabqi lisan aw wuqufin bi xayri waqf aw idgham bi xayri mudgham aw ishaaratin bi xayri bayan. Faktubu minna ala tamam wal kamal wal muhazzabi min kulli alhan. Warzuqna fadla man qara'ahu muaddiyan haqqahu ma'a al a'da'i wal qalbi wal lisan. Wa hab lana bihi al khayra wa sa'adata wal bisarata wal aman. Wala taqtim lana bis sharri wad dalala wa tughyan. Wa nabbihna qabla manaya min nawmil ghaflati wal kasalan. Wa aminna min asabil qabri wa min su'ali munkar wa nakir wa min akli didan. Wa bayyid wujuhana yawmal bahsi wa ahtiq riqabana min an-niran. Wa yamin kitabana wa yassir hisabana wa saqqil mizanana bil hasanat wa sabbit aqdamana ala sirat wa askinna wasal jinan warzuqna jiwara sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa akrimna bi liqa'i ya diyan. Allahumma ij'al al-Qur'an al-azima rabi'a qulubina wa jala ahsanina wa sahaba humumina wa ghaidina wa shaiqina ila jannati na'im. Allahumma ij'alhu anisana fi al-wahdati, musahibana fi al-wahdati, wa misbahana fi zulmati, wa dalilana fi al-hayrati, wa munqidhana fi al-fitnati, wa asimna min zayqi wal ahwa'i wa kaydi al-a'da. Ya Rahmanu ya Rahimu. Allahumma akhtim bi sa'adati ajalana wa haqiq bi sa'adati amalana wa qurun bil afiyati uduwana wa asalana waj'al ila rahmatika masirana wa ma'alana wa shub sijala hafika ala sunubina wa munna alayna bi sitri uyubina. Allahumma ij'al taqwaka zadana wa shiqata bika suxrana wa waqtidaqatana wa amin min al-juhi wal xawfi biladana wa saa'iri biladi muslimin ya rabbal alamin. Allahumma balligh sawa ma qara'nahu wa nuru ma talawnahu li ruhi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa li arwahi abaihi wa ummahatihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wa li arwahi abaina wa ummahatina wa masayikhina wa li arwahi jami'il muslimina. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatami nabiyyin wa imamil mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu lu bari lool, di leen ziar, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk groupe bi di Magi Pastef fii ci Touba. Ci kàddu gi Amadou Diop la, daara Nayl Awtar. Ñu daje woon fii ci barab bi nag, ci sama daara fii ci Daaru Nayl Awtar ci Xayra 2, doon wàcce alxuraanul karim, di ñaanal sunu leader Ousmane Sonko, sunu borom defal ko jàmm ak salaam. Mu mel ne jàng na fi kon ñetti kaamil, jàng fi juróom-ñaari yaasin ak ñaari Fawzayni. Di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala nangu ko te def réew mi ci jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax jàmm ci la ci lépp xaj, ndax kii xëccooti bu ko jul jàmm du ko jëriñoo. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala ci barke alxuraan ji, sunu borom def ci Sénégal jàmm ak salaam. Kii nga xam ne nag moo tax ñu koy jàng muy Ousmane, li ñu koy ñaanal mooy sunu borom musu ko ci pexe noonu yi.
Ndax li ko dëgmal bari na lool ci ay fitna ak i njàqare. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo mën a dimbali jaam, moo mën a musal ab jaam, Yàlla na ko musal, Yàlla na ko dimbali ba musul ko ci pexe yi. Li nga xam ne mooy sunu yaakaar ci moom, mooy yaakaar ne bu jëlee réew mi dina ko teg ci aw yoon, Yàlla bu suñu yaakaar tas. Moom itam yaakaar ji mu am ci Sénégal ba bëgg koo yor, Yàlla bu yaakaaram tas. Kon daal noo ngi ñaan ci barke Alxuraan, Ousmane mii, bépp pexe mu ko waajee fexeel, pexe mu xëy, pexe mu juune la, Yàlla na ko suñu Borom naax saayal. Képp ku ànd ak moom, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla suturaal, ndax moom ak mbooloom la. Kon bu ñuy ñaan, dañuy ñaanal Ousmane, ñaanal ko mbooleem ay soppeem, ay xaritam ak ñi mbokkal liggéey bi. Ñun ñëpp daal li ñu bëgg 2024, Yàlla na ko Yàlla sottal, lépp ñu fekk ko te tal ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokk Afrique, mbokk àddina bi bépp. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi tabaaraka wa taala, julli ci ngën gi sang yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi sant Serigne Touba Xadimu Rasul, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi nag saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, di ñaan Yàlla suñu Borom mu yàgg fi lool te wér, moo xalifa général Baye Fall, di ko ziyaare, di ko ndokkeel ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni Serigne Touba joxoon na ko Cheikh Ibra. Ñi ngi dellu di ziyaaraan nag suñu président, suñu leader Seydina Ousmane mu sell mi, te di ko ndokkeel, te di ko jaajëfal, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamina, démb jàll na ci jàmm ak salaam. Di mititlu bu baax nag suñu doom yi nga xamante ni démb bi président Sonko di delluwaat démb ca këram ci cité góor gi, dañoo dogale woon convoi, attaqué leen, sànni ay grenade lacrymogène ñenn ci suñuy doom ba kenn perte ci bëtam. Xewoon na fee ci Bignona, mu doon lu ñaaw lool. Di wax ak mes frères des soldats, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité réew mi, ñoom ñoo waatoon ni kaaraange réew mi rek moo leen itteel, peuple bi rek moo leen itteel. Te peuple bi ñoom ñoo yor dooley réew mi, ñoom ñoo yor jàmmi réew mi. Ma di leen xamal ni leen seen chair ak seen sang la ñuy verser toujours, parce que nous sommes des frères. Ñun ay frères lañ ak ñoom, ay sœurs lañ ak ñoom. Ndax ku ci amul mag am nga ci rakk, ku ci amul yaay am nga ci bàjjan, ku ci amul nijaay am nga ci tànt. Ñi leen di dellu di leen ñaaxaat, ñi delloosiwaat seen xel te xam ne ci réew mi lañ dëkk te ñun ñoo bokk réew mi. Président Sonko lii muy xeex, ñoom na leen leer na leen ñoom ci lañ bokk, ci seen fayor, ci wàllu transport ñoom li ñuy yor, ci wàllu ngànnaay yi ñuy jëfandikoo, ci seen wàllu njaboot ak lépp. Kon ñoom ñoo jiitu ci li nga xam ne moom la ñuy xeex. Di sant nag sëriñ bi nga xamante ni moo jiite wàccem alquran mi. Tout d'abord moom la ñu waroon a jiital, di ko ci sant, di ko ci gërëm bu baax, di ñaan Yàlla suñu Borom nangu ñaan yi yëpp. Sëñ Ahmadou Diop. Di sant bu baax Père Moussa Faye mi nga xam ne moom moo jiite lii di magi Pastef. Di sant soxna Maam Jaara Kàññi mi nga xamante ne moo ci topp, Baye Baxaw mi nga xam ne moo jiite communication. Kumba Bala nag ci kaddu gi, pôle communication ci magi Pastef. Bu loolu jàllee tamit, ñi ngi soññu ñëpp nag ci mitinu tay bi nañu teew. Di wax en pulaar tuuti nag. Caggal men njetti Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam, miɗen njetta ceerno ceernaaɓe amen Serigne Touba Khadim Rasoul. Miɗen njetta kala ceerno gonɗo ɗo e Sénégal haa to Fouta. Ceerno ceernaaɓe ɓe miɗen mbiya Cheikh Oumar Foutiyou Tall, joom Daga Mbere. Onon Fuutankooɓe ɓe, oɗon foti anndude Ousmane Sonko ko ɓii mooɗon noon, sabi Ousmane Sonko ɗo jeyaa e leydi ndi. Ko jiminaa ɗo e Bawol hakkunde Casamance e Fouta. Sabi taaniraaɓe makko ɗo ene woni haa Fouta. Ngannon ko woni ɗo jooni e leydi ndi, minen fof min nganndi, sakku minen gaynaaɓe ɓe, miɗen anndi ko woni e ladde nde. Ladde nde ana muusi. Hay gooto daɗaani e caɗeele gonɗe e ley leydi ndi. Minen fof miɗen nganndi caɗeele gonɗe heen. Sakku onon gaynaaɓe ɓe. Ñande fof ñande oɗon ngoni e naange, oɗon ngoni e ɗumaani torro ñande fof. Alaa hay gooto daɗɗo e mooɗon. Président Sall, ñande min nanino a haali to Daaka, mbiɗa aɗa yiɗi fewnude duɗal ɗe. Miɗa namndo, est-ce que duɗal ɗe, duɗal gonɗe nder Touba wala heen, na won duɗal ɗe annduɗaa kañum njiɗɗa fewnude tawa wona ɗo du e Touba heen noon? Sabi minen ɗo min njeeya e ley Touba. Duɗal ana heewi ɗo e nder Touba. Jannginooɓe Qur'aan o eɓe ngoni ley Touba, eɓe ngondi e caɗeele. Ñande fof eɓe ngadda torro e dow maɓɓe, eɓe aybina ɓe, eɓe jagga ɓe, ɓe naɓa e police, eɓe ngubba ɓe. Sukaaɓe amen ɓe annduɗaa ɓe nannginooɓe ñande le 10, O yawtuɗo to Mbakke, miɗen ñaago ɗum ngacca sukaaɓe ɓe ɓe njalta. Sabi ɓe ngaɗaani hay dara ko jari ɓe ɓe ngubba ɓe. Ɓe ngaɗaani hay dara ko jari ɗum, oɗon nannga ɓe. Caggal ɗum yawti, aan Madame Marième Faye Sall, annda aan du a neene noon, a jimini, aɗa anndi hono ɓesngu waɗi. Mbiya joom suudu ma yo acce sukaaɓe ɓe njalta. Sukaaɓe ngaɗaani hay dara. Sabi a debbo noon, minen du min debbo. A ɓesni, a anndi ko woni heen. Miɗen ñaaga ma du kaalda e gorko ma mbiya yo mo accu sukaaɓe ɓe njalta. Ñi ngi sant bu baax nag yéen waa presse bi, di sant mboolem ñi fi teew ñëpp, di wax ni Yàlla na Yàlla nangu mboolem luñ fi ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim, ci barke Cheikh Mouhamadou. Lépp luñ fi ñaan rek, Yàlla na doon li gën ci président Sonko. Yàlla sàmm ko te aar ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax baax, di ko ziyaare, ñaanal ko Yàlla suñu Borom muccal ko ci bisub suba bi ci saay-saay, ndax bis boobu nag ku ni xam na ni dossier la boo xamante ni c'est un dossier vide, dara nekku ca. Suñu naatangoo Soxna Daba Sëy, ñu ngi koy massawu, di ñaawlu bu baax li nga xam ne xew na, ndax dañu jéemoon a yàq li nga xamante ni moom mooy demu Dakar bi, tax ñi jël téléphone am, bëggoon a infiltrer suñu groupe yi, di ci déglu, di xool lan la ñuy tracé ak lu ñuy def. Waaye ñun moom fa ñu nekk ragal dafa nekkut, ndax ñun li ñuy def dañu Yàlla dimbale nañu nag, programme bi dara échoué ci Dakar, alhamdulilah, dem nañ ci jàmm, dikk ak jàmm. Programme tey wàcce kaamil bi tamit noonu, alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Daba Sey, ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax, di ñaawlu bu baax li nga xam ne def nañ ko ko. Moom mooy ñaareelu nit bi nga xam ne attaqué nañ jigéeni Pastef fii ci Touba, ndax amoon na ci koo xamante ne dañ koo bañoon ba yebal ko ay nit ñu di ko topp suba ngoon guddeeg bëccëg. Ma di leen xamal ni leen kookee man mii la, man awma lenn lu may daw ku dul Yàlla, ragalu ma la, Yàlla rek laa ragal te dama koo gisut. Ma bëgg leen a xamal ni leen xuux dàquñu, ñun fa ñu nekkoon tey fa lañ nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.